Bismillahi rahmaani rahim. Way bàkk tagg di jóor ay or wurus ki ngalam, jébbal ko Seex Muntaxa moo war ci guddi bëccëg. Way bàkk tagg di jóor ay or wurus ki ngalam, jébbal ko Seex Muntaxa moo war ci guddi bëccëg. Xol yaa ngi féex, xel yi dal, biir yaa ngi feese ndawal, sa ay gi ñépp a ci bég, billaahi yaay sunu sag. Seex Muntaxa moo di mbég, bégloo nga waa jamono. Kuy mer amul cig ayam, xol yaa ngi feese ki mbég. Loo dund dund doyul, loo wér wérit gën a baax. Sa toolu maam bi nga bay cay Mbàkke set na ca jag. Yaa jag jagal diine lislaam ji, sa ëtt la toog, yaa set setal ab deram, sab dëkk dootu fa jug. Tuubaa liman balaxa mooy dëggi àjjana cay Seex Muntaxa, jërëjëf, sa way wi dootu fi jug. Yaa boole ñépp yilif, Tiijaan, Ñaseen, Xaadir ak Laayeen, yeneen yu ni mel. Sab ëtt lañ dikk toog, loo wax nu def ko mu jag. Loo bëgg Mbàkke mu am, loo bañ mu am du fi am. Yaay njiit li toog ca kanam, boof nañ te dootuñu jug. Loo bëgg Mbàkke mu am, loo bañ mu am du fi am. Yaay njiit li toog ca kanam, boof nañ te dootuñu jug. Bégloo nga buur Yàlla, bégloo Mustapha ak jawriñam. Seex Bamba def na la njiit, koo jiite Mbàkke mu jag. Bégloo nga buur Yàlla, bégloo Mustapha ak jawriñam. Seex Bamba def na la njiit, koo jiite Mbàkke mu jag, koo jiite Mbàkke mu jag. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Mor Njaay xéwal.
هدى الإله ربنا هو هدى.